Ba léegi tey document bi dañ koo jagleel Yandé Codou Sène. Ku wax Léopold Sédar Senghor, sa xel dem ci Yandé Codou Sène. Tey jile Mor Talla Gaye seq waxtaan bu yaa ak doomam di El Hadj Mamadou Mbaye, muy wax yaayam ak fanam yu mujj ci kaw suuf, waaye tamit li nga xam ne bàyyi na ko fi ci réew mi, te réewu Sénégal mel ni boobu ba léegi nañ ko waroon a sargalee defee wuñu ko nii. Dañuy dem seetaan document bi, ñu dellu siwaat.
Wona la ndigal bàyyi góor, wona la ndigal bàyyi góor, may sa bige Kumba Faal borom faraxati janjar ndiyem.
Lan moo la gënoon marqué ci sa yaay?
Wax sama yaay nag, li ma marqué woon ci moom day bëri na, ndax léeg-léeg da nga doon toog ak moom muy woy di fàttaliku, tey woyantu di woy lu am solo, lu am importance, di leen won ne àdduna nii la, àdduna lii ngeen di war di fàtt, lii ngeen di war di mel nii, ngeen war a fàttaliku nii, ngeen war a comportement wo. Te it ay njabootam bu leen doon yar, du leen di yar ci xadar, du leen yar ci dóor, du leen yar ci yéen, da lay yar ci wax, wax ju teey, wax la baat boo xam ne day koy leer ne baat bi dootoo ko fàtte. Loolu lañu doon yare.
Inspiration bi nan la ko doon dikkalee?
Ay woy ni mu ko doon dikkee, du ko bind, du ko xalaat, du ko def leen, dana ñëw ci moom mbaa mu ne ci géew commencé lépp fekk ko fa, mbaa mu tëdd guddi gis li mu war a woy suba, bu xëyee mu woy ko. Kooko Yandé Codou Sène.
Tey mën nañu jàpp ni ndono Yandé Codou réerul.
Ndonoom réerul, te foog naa ne du mës a réer. Xam nga la moo tax tey Aïda moo nekk ci yoon bi, mooy mag te mooy jigéen, ñu bàyyi ko ci yoon. Waaye Yandé Codou lépp lu féete ci moom, bu dul jigéen sax di góor, ndax man mii caatam e su ma woyee ay woyam nit ñi dañuy daanu. Tey tëggkat laa, damaa tëgg ba dem Sorano, Ballet national laa Linguère di fa tëgg, waaye su ma woyee xel yëpp dellu ci Yandé Codou. Kon loolu moom moo ko def ci ñun. Papa Diop mi nga xamante ne nii mooy sëtam, nekk orchestre national, fa la ne liggéey fa liggéey bu rafet ba orchestre national yëpp ràññee ko. Kon Yandé Codou œuvre am xam naa ne mënul réer ci àdduna, bu newul ci doom yi sax nit ci sët yi nga xamante ni ñoo ngi ñëw voilà kulli alin, parce que lii ci suñu deret la ne, suñu géñoo la ne.
Léeg-léeg di ngeen dox, ngeen dajeek nit mu ni ah, ñu ni kii de doomu Yandé Codou la, mu am benn naw bi mu la naw, day mel ni sa yaay day nekkaat ci sa kanam, yow nga koy gis.
Yow de lii nga wax nii tey dafa maa jële fu sori, ndax man commissaire damaa xeebu lool. Su ma taxawee ci fëgg bureau ne man commissaire Mbaye rek, xëy na mun nañ maa ñàkk a ubbil, waaye bu ma ne man commissaire Mbaye doomu Yandé Codou, ñëpp a may gëstu, jox ma cër ba. Kon loolu la cër ba Yandé Codou moo ko def ci man. Kooku kenn mënu koo fay, ñun njabootam mënuñ koo fay li mu liggéey ci ñun, parce que daf noo valoriser, dafa am fu mu ñu teg. Moo tax nag ñun it ñu ne ci aar bi, ni nekk ci di liggéey di def ngir jël delloo ko njukkal, ndax man it bàyyiwuma dara mu sedd.
Est-ce que njukkal boobu yéen seen ngeen ci état du Sénégal? Parce que quand même pour dem ca dëkk ba wala siyaare bërëb bi mu tëdd sax doy na waar. Est-ce que loolu également amul loo leen ciy ñaan nguur gi ñu dimbali leen ci?
Waaw, ndax dafa des, ñun wax nañ lu ne, te gis nga kii sama yaay, ay mbiram da koo tegoon ci sart yoo xamante ni bëggoon kenn ku ko yelwaanal. Dama bëgg nga xam li nga xam ne moom la doon nga defal ko ko. Dem nañ ba mu tëdd hôpital, nit ku mag fekk ko fe ne ko Yandé Codou damaa bëgg ñu defal téléthon, mu ne bu ma kenn yelwaanal, ñi ma war a defal bu ñu xamee dañ maa war a defal danañ ñëw pour defal ma. Te gouvernement Sénégal xanaa dañoo mën a fatu xanaa, Ndax amul kenn ku umpale ne Yandé Codou fii la tëdd, amul kenn ku umpale ne Yandé Codou lii lañ ko war a defal. Waaye ñun des fois ñu gisee ak ñoom, dañ leen koy fàttali, waaye xanaa poursuivre moo dul am. Mbala léeg nga ñaan audience mu jafe la. Macky Sall da doon toog nii, sama yaay toog nii, ma toog nii. Boobu mu nekk premier ministre, mu ñëw suñu kër, sama yaay di ko wax ne lii nga war a def, lii nga war a def, lii nga war a def, ma toog. Kon xëy na bu àdduna demee nii, xanaa dama koy jàppee ne xanaa dañ koo fàttaliwul rek, waaye buñ ko fàttalee war na xam ne commissaire Mbaye mii de di wax ci lii, xëy na am na lu ma ko war a delloo njukkal. Parce que ànd ak Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf ñëw, mu ànd ak moom, te terewul mu ngi gëm Senghor ba léegi. Ablaye Wade ñëw, mu ànd ak moom, te terewul da ko ne man Senghor rek laa gëm. Macky Sall ñëw fekk ko fi, mu ànd ak moom, te terewul da ko ne Senghor rek laa gëm. Kooku ngoram la dee, ngoram la dee. Ngoram googu mu dee nag, damaa bëgg ñu fekk si ko ci ngor. Sénégal delloo ko njukkalam, def ko niñ ko war a def, delloo ko li nga xamante loolu lañ ko war a defal. Xejul ci loxoy Sénégal te war nañ ko delloo njukkal.
Merci beaucoup.